Sama gars yi, ziar naa leen. Sa waru kalandoo bee ñëwaat leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Sama gars yi, tey dama xëy déglu RFM, ñu commencé di ngawtu ngawtee naan waa ji ñu fal, patriote yi ñu ngi kaas comme nañ defoon. Déedéet, patriote yi kaasuñu de, dañuy rappeler président Ousmane Sonko lim ñu doon wax ca campagne ya. Transhumance, ñun loolu la ñuy bañ, transhumance. Xam nga lii waa ji sax moo gën a flagrant moom. Lii transhumance la. Lii ñun mënuñu ko woon a xeex ba egsi fii wëlbati ko waat. Buñ waxee, buñ nu faale wulit ñoo xam, mais ñun moom dinañ wax. Ñun mënuñoo xeex ba ay nit tëdd. Dañ waxoon dem mooy suñu waxu tey. Mënuñoo xeex ba ay nit tëdd, ñun jàkkaarloon di xeex ak ñoom, wëlbatiku ñu toogaat suñu kanam li ñu jiite. Sama gars yi, waxtaan nag wax dëgg ca la. Waa ji nga xam ne barki démb moo njaay président Ousmane Sonko, Diomaye bi mu demee France moo taxaw wax li mu wax yëpp, wëlbatiku ñu tegaat ko suñ kanam naan Abdourahmane. Lii lépp allié yi la, lii lépp transhumant yi la. Ay Abdourahmane Diouf ak gis nga Pastef fii seppi wuñu ñi nga xam ne ñoo nekk seen biir te bokkuñu Pastef. Billaay wallaay du ngeen am ndam. Lii man maa leen ko fii ak Pastef seul.
Le président Ousmane Sonko musuta wax ni arrêtez de dénoncer les ennemis de ce projet. Ousmane Sonko li mu wax mooy dénoncer avec respect. Beneen bi si topp mu wax ni na ngeen ñu may aafiya. Ñi mu doon ñaan aafiya mooy ñi nga xamante ni dañuy dénoncer di exiger le président de la République. La ñuy wax ba seen xol di jug, ñooñu la doon wax ni may leen ma jàmm. Je suis un militant de ce parti, je suis aussi le défenseur de ce projet. Képp koo xamante ni da nga doon wane ni démb gëmoo projet bi, di ñu doon saaga, nga yéene ñu dee, tey bu ma la gisee nga bëgg a ñëw dugg ci projet bi, dama lay dénoncer. Et après, le dernier mot revient aux autorités. Gars yi, foog ngeen xam ne noonu démb bu nangoo tey rek ay pexeem ñoo matul. Waaye comme ñoom nag amuñu dignité, ñun dinañu leen taf, dinañu leen dénoncer. Li ci des ñu bàyyi ci loxoy autorités yi.
Jaar sama gars yi, waaw, maa ngi gis gars yi naan nomination yu bees tamit dafa am ñu nekkoon boor ba la ñëwaat quoi. Mais bu baax du ma wax dara Diomaye ak Sonko quoi, parce que je les comprends quoi, parce que tamit kuy jàppa jaan doo fa la jiit. Avec tous les problèmes du Sénégal là, du ñu mën a tal détail yooyu quoi. Donc c'est à la base de affaire yi jóg quoi. Ñoom tal nañ leneen quoi. Loolu mën lii mën na leen dëcc. Mais ñi may blâmer xam mooy ñan? Mooy xaw ma Xaadim Kawsara, xaw ma suuf sara ak ñeneen ak ñeneen. Maanaam yéen amul jom. May wax muy gaawantu di supprimer ay postes yu mu defoon. Yéen amul jom. Yéen bu ñu leen falee sax yéen war a gedd toog ni da ngay am dignité quoi. Ah, Sonko ak Diomaye defuñu dara, mais yéen a ñàkk jom. Yéen ñàkk jom kese moo leen jàpp, ñàkk rasu, lâche, jikkoy lâche dëgg dëgg dëgg. Yéen mën ngeen wàccu di lekkaat, tu vois. Mais mooy le vrai sens du politicien quoi. Ay vrai politicien saaga nit ki démb violeur nga, tey nga ñëw ñu nommé la, nga war a jàkkaarloo moom ay monsieur le président, ay son excellence, te démb yaa ko doon saaga. Donc yéen amul jom. Diomaye ak Sonko détails yi mën nañ leen échapper parce que li ñu yenu moo dis. Mais yéen a amul jom. Yéen transhumants yi, ñu ñàkk jom ngeen.
Léegi man tiit naa de.
Tiit nañ trop, du yow rek.
Ah, tiitaale nga.
Ñëpp a tiit.
Ah, kon tiitaale waale.
Maa gën a jommi ñëpp.
Tiitaale waale. Ma tiit nga tiit. Tiitaale waale, leer na ma ne kenn dem tiit na.
Moo ñu gën a tiit ñëpp.
Sa caméraman bi tiit na.
Taxawul.
Est-ce que sax sama mbuus mi tiitul?
Ay yow.
Kawteef amati na, penalty amaat na encore ci nomination yi. Khadim Kawsara jàllaat na. Une autre bêtise boo xamante ne mi ngi jóge ci ministère de l'Enseignement supérieur bu docteur Abdourahmane Diouf. Je pense que le président Ousmane Sonko mënul nekk un éternel sapeur-pompier. Son excellence Diomaye, yàgg sa premier ministre, jël leen seen matuwaay yu ferme. Sénégalais xamul lu dul fermeté. Ministère bu nomination bu critique jógee ci ñoom ñooy proposé dàq leen, limoger automatiquement le ministre. Su fekkee ministre mënul def ak cabinet liggéey bi war def Travail de vérification bi war nañ ko dàq automatiquement, nañ ko limoger, parce que bu fekkee dans leur ministère dafa am ñuy saboter projet bi, il faut que le ministre en personne paye à leur place.
Salaamaaleykum. Waa ma ne xam naa di ngeen ne sama vidéo yi bari na de. Day réew mel ni toll nii fi mu nekk, am naa liggéey de, am naa liggéey de. Yéen kii ngeen di gis nii, Gaynde Macky bu jig bu góor bi moo nekk nii, bu góor bi arrêté moom la ñu bind fii. Liir leen yéen ñu mën a liir. Gaynde Macky xaw ma appel à xaw ma lan, dajale daal, maanaam di dajale xale yi ak trafiquant de tukulóor, trafiquant de tukulóor, maanaam xeetu tukulóor yëpp mu daal di leen jël, dajale leen, dugal leen ci oto yi pour ñoom ñu ñëw xeex. Loolu la doon woote moom loolu trafiquant de tukulóor ak de pël moom la doon woote. Jàpp nañ ndayam nag, jàpp nañ ndayam. Voilà, kii moo fi nekkoon di duul ak a fen, ànd ak Macky Sall, mu dem utal ko passeport diplomate, muy dugg Europe nu mu ko neexee, fu Macky nekk mu fekk leen fa. Kii ban passeport di ban diplomate la ba war a mën a am passeport diplomate? Ñu wax nag mu wut passeport trafiquant de pël et de tukulóor. Moom mi la jàpp nañu ndayam nag, yóbbu nañ ko mandat dépôt direct, parce que kii la ñuy Farba Ngom joxoon xaalis bu bëri pour mën di dugal nit ñi nag, trafiquant bi ñuy dugg nag, bu ko defee dajaloo fu ne nag, dëkk bu nekk nag jëlee na fa nit. Jàpp nañu ndayam nag, arrêté pour mandat dépôt, defeer xaw ma lan ak lan. Yéen ñi mën a liir, boo leen jàkkaarloo li ngeen xam lan la. Au suivant nag keneen ñëw. Réew maa ngi doog a neex nag. Ay man kañ laay noppalu? Waa liggéey bee bari, ngi doog a commencé.
Faloo nit ki, yow àndoo ak moom, mosoo ko yéene mu gañe. Ah, yow voté loo ko, looy yàqamti? Yow li sa yoon ci gouvernance am? Yow ñii ñun mi fal ko, ñun yàkkamti wuñu, yow nga yàkkamti. Loolu nu mu tudd? Loolu du yëfu naafeq. Ah, lii kenn xamul lan la. Sonko di ngeen ko bare par la force, di ngeen ko jox respect ci biir réew mi. Koo koy papa national, may leen ko battement, may leen ko oxygène mu liggéey. Loolu la leen laaj. Waaye soof ngeen trop. Waaye yow voté loo nit ki, yow àndoo ak moom, mosoo ko bëgg, nga ñëw naan nooy da nga yàqamti. Kan moo yàqamti fi? Ñun yàqamti wuñu de. Bu fekkee ñun ngeen di waxal, non, non, ñun yàqamti wuñu moom. Naa fekk ngeen trop te mun a duul.
Gars yi, maa ngi leen di ziar patriotiquement, dina wax ci li nga xam ne mooy Ousmane Dia, le ministre de la Justice. Tey dama ko dégg mu ne tey instant nii, sous son autorité s'élève que rien qu'au tribunal grande instance bu Dakar, li nga xam ne moom moo nekk ci le montant bi nga xam ne des amendes prononcées entre 2024, 2022 ba 2024 s'élève plus de 3 milliards francs CFA. Loolu la wax. Bu ngeen demee ci information yi di ngeen ko gis. Mais dafa ko déggaat mu wax ci li nga xam ne moom mooy dossier Farba Ngom bi. Mu wax ne que li nga xam ne mooy CENTIF, boo ko defee rapport am, moom day dem directement ci nga xam ne mooy le procureur, du jaar sax fi nga xam ne mooy le ministre de la Justice, parce que am na ñoo xam ne dañ ko bëgg a jël politiser ko, te lii du politique. Dafay saisir directement jox ko nga xam ne mooy le procureur. Procureur nag moom yoon da ko sas ci loi bi nga xam ne moo nekk loi 2024, mu jox ko directement ki nga xam ne mooy juge instructionnel, juge d'instruction, moom la koy jox directement. Léegi nag bu ñu ko joxee juge d'instruction, puisque Farba Ngom c'est un député, mais dañuy jaar fi nga xam ne moom lañ war a jaar rek ci Assemblée nationale, ñu xool ni ñu ko lever immunité parlementaire.
Asalaamaaleykum. Waaw mbokk yi, maa ngi leen di leen ziar. Ma ñëw di laajte, waaye yéen, kii du Cheikh Gadiaga mu Adji Sarr? Cheikh Gadiaga, kii du Cheikh Gadiaga? Kanamam di niroog mosal ma ci ak ñamal ma ci. Nga ñëw bëgg ñoo jommal bëccëgu ndare kàmm. Waa Cheikh Gadiaga, yow danga ñoo yeb wala lan la? Cheikh Gadiaga, yow fi mu nekk nii léegi yow yaay toog di amee Adji Sarr, naan Adji Sarr dafa amee woon infection, gars yi dañ ko yóbbu woon ci gynéco, dégg nga, ba defal ko planning, ndax gars yi dañ ko doon jëfandikoo. Ba nga ci xamee loolu ci nga jël sa recul. Yow Cheikh Gadiaga, koo yeb? Cheikh Gadiaga, yow da nga defee ne nit ñi dañoo dof wala dañoo pan, dañoo tongal, wala suñu xel yi dafa tukki. Cheikh Gadiaga, yow affaire Adji Sarr, yow boo ci doonul mbubb tubéy nga ci. Cheikh Gadiaga, yow fi mu ne nii plateau plateau yaa nga ca di watatu ni tamakat, di yebbeeku ni biir buy daw te kenn laaju la. Nee nga yaay ndax dañoo bañoon Adji Sarr ëmb avant projet bi, procès bi, avant procès bi, ndax gars yi dañ ko doon jëfandikoo. Waaye yow Cheikh Gadiaga, dama lay laaj, loolu yépp nga xam ba réew mi di tàkk, foo nekkoon?
Cheikh Gadiaga, ba réew mi di tàkk, suñuy doom di dee, ah, ñii ñu exilé leen, ñii ñu jël leen ñaf leen ci prison bi, ñii ñàkk seen tànk, ñi ñàkk seen loxo. Cheikh Gadiaga, foo nekkoon? Du boobu yaa nga dem lënkook Adji Sarr ni Aaroona ak Maaroota. Yow ñu ne déetuwaay déet, ba ñu jàppee Ousmane Sonko ci prison bi, du yow yaa ànd ak sa ñaari jigéen ak Adji Sarr, ngeen def seen vidéo nekk sali di noos seen noos, di sim seen ngan mari ngaañ, ñuy wax say jigéen naan waaw, nañu félicité Adji Sarr ndax Adji Sarr moo sauvé réew mi, moo ñu dimbali ci kii. Wala da nga foog ni ñun dañ koo fàtte? Wala yow dangaa foog ni nit ñi seen xel dafa voyagé? Wala nit ñi fi nekkoon dañ fay jóge, yeneen nit a fi ne, ba tax nga ñëw bëgg a dox ci suñu xel yi? Plateau plateau nga toog fa di darngu, di yebbeeku ni biir buy daw te kenn laaju la. Ñu ne déetuwaay déet, nga ni Adji Sarr def na ay audio, dégg nga, di baalu Ousmane Sonko. Bu baaloo Ousmane Sonko, Ousmane Sonko baal ko. Sénégal nee nañu baaluñu Adji Sarr, baaluñu ko tey, baaluñu ko suba, baaluñu ko ginnaaw suba. Adji Sarr li mu ñu yóbbee ci këru àdduna ak yéen ñi àndoon ak moom tey jii ñuy wax nag, nga bëgg a ñëw nag tourner sa veste mel ni du woon yow, di ñu xaalaa xiila. Yow koo yab? Xam nga luñ lay yëgal, dañoo bëgg nga dem toogi, demal nga toogi te may ñu jàmm, bul ñu yëngal. Ñàkk ngeen jom torop. Wasalaam.